Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ñëwaat ak yéen tey ci seen émission bu mag bi di Pajum Cosaan. Pajum Cosaan nag, nee naa la saa yoo ko seetaanee rek njàqare jeexiti, saa yoo ko seetaanee solution amaat. Tey nag solution dana gën a am ndax tey.
Nga ko bëggee, Yàlla defal ko noonu. Ndax da nga gis koo xamante ni dana nekk ci àdduna, dana dem fu ne, dana ne wër naa ku nekk, maanaam mënumaa gis dara ci li may ñaanlu. Fekk na kooku noonu Yàlla day dogal ne nit ku nekk dafa am bit.
Moom it ñu tuddee ko Seexul Xadim, borom dëkk bi. Sëñ Xadim, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di ñaan jàmm am ci réew mi, barke Sëñ Tuubaa.
Ñoo ko déggandoo. Ku dégg Serigne Xadim noonu mu nuyoo, xam ne am na lu mu nar tey. Du ñu guddal wax ji, dañuy dem très rapidement rek ci question yi, dikk ak Serigne Xadim ci koo xamante ni da ngay ñaan wala da ngay faj, da ngay dindi rab wala doo ko dindi, da ngay ñaanal ñoo xamante ni dañoo ne ci réew mi wala néewuñu ci réew mi. Loolu yëpp lu mu ci doon danañ ci wax, waaye dañuy tàmbaleeg Serigne Khadim tey ci Serigne Khadim moom wàllu ñaanam ci nan la koy dérouler, nan la koy doxalee.
Sunu wàllu ñaan ñu koy doxale mooy képp koo xamante ni Yàlla dogal na ñu jëflante, maanaam da ngay agsi ci ñun wala nga déggante ak ñun. Soo déggante ak ñun, ñu teg la sart yi nga xamante ni moom la ñuy jëflantee. Bu fekkee nit la koo xamante ni dafa nekk bitim réew, bala ngaa jëflante ak moom dara, nga xool ay yëfam, xam ba xam moom mooy kan ak yëfam mooy lan, xool biddiwam ba xam moom da ngaa war a jëflante ak moom wala waroo jëflante ak moom. Ndax ñaan nag dafa bari ay façon, waaye bokkul. Ndax tey jii kenn ku ci ne ci àdduna dafa am yoon wun la war a jaaral ngir say mbir na nga ko bëggee, Yàlla defal ko noonu. Ndax da nga gis koo xamante ni dana nekk ci àdduna, dana dem fu ne, dana ne wër naa ku nekk, maanaam mënumaa gis dara ci li may ñaanlu. Fekk na kooku noonu Yàlla day dogal ne nit ku nekk dafa am biddiw. Nit ki bu Yàlla dogalee biddiwam wàcc, maanaam bu doon dem ci sëriñ sépp ñu koy wër di ko ñaanal, di ko jox muy sangutu ak di takk ak naan, du gis dara. Bu boobaa nag mën naa wax ne sëriñ si lañ ma doon defal gisuma ko. Te fekk ne nit ku nekk bu biddiwam Yàlla dogalee biddiwam wàcc, bu lijjantee dara du sotti, bu demee fenn soxla dara du ko am. Lu mu bëgg ci àdduna rek day tëju.
Ndax war nañoo jekki rek taal sa biddéew noonu? Ndax biddéew it buñ koy taal, su ma juumul, war nañ laa defal loolu médecin yi di wax consultation ba xam sa jàngoro, soog di taal sa biddéew, ndax buñ ko taalee mën na laa jik, mën na laa bañ a jik.
Maanaam lu follu ci loolu laa jëm. Ndax nit ki maanaam bu sa biddiw wàccee, bu la àdduna sépp doon sangat doo gis dara. Nit ki faw maanaam nga jël biddiwam, bu biddiwam wàccee faw nga yéegalaat ko ci wàllu kurus ba nga xamante ni biddiwam yéeg na, nga soog ko jox mu jëfandikoo soo.
Kon sëñ Xaadim day kurus.
Waaw, parce que mo daanaka mooy suñu àdduna, daanaka mooy suñu àdduna. Li nga wax léegi itam ma leeral la ko ne dafa am nit ñoo xamante ni danañ bëgg ne tey damaa bëgg a siiw wala damaa bëgg alal. Nga xool biddiwam xam ne xel kii biddiwam mënut a am loolu. Ndax am na si ñoo xamante ni tey jii boo leen jëlee léegi defal leen ñu siiw, àdduna sépp digg leen, seen biddiw attanu ko. Nit ku nekk boo nee ko jàkk téye sa kurus, da nga bëgg a xam la nga xam ci biddiwam. Yàlla dana la may ne la biddiwam lii la ak lii, biddiwam siifur sangam la, bërëb sangam nga ko jaare ak bërëb sangam. Bu Yàlla dogalee nag nit koo xamante ni biddiw wu yam la yore, am na loo xam ne mënoo ko ko defal ci wàllu bayre, ndax soo ko ko defalee itam du gis dara. Maanaam bu ko gisee itam suba suba mën na ko indil jafe-jafe ju metti. Maanaam da ngay xool fa biddiwam yam. Am na ñoo xam ne dan naa la dama bëgg nga ñaanal ma ma am alal ju dul jeex, fekk na alal jooy dul jeex jigu leen. Soo leen ko joxee tey jii, bu ñu ko amee tey, ginnaaw suba ñu wuy ji seen borom.
Ci gàttal daal, bayre kuy jaay gerte bokkut ak bayre mbër.
Xam nga nit mën nay jaay gerte yor biddiw wu ëpp doole mbër sax, waaye fekk na kooku noonu biddiwam joteegul ci maanaam mu gis ku ko mën a taalal biddiwam ba suñ borom jariñ ko loola. Waaye biddiw boo biddiw nag ku ko man loola nag suñ borom day dogal nga xam kurus. Boo ko xamee fa nga koy jaar, suñ borom mën na la cee suturaal ba loolu la mu bëgg mu amee ko na mu ko bëgg. Waaye nag doo fekk koo xamante nii rek dafa yor maanaam loo xamante ni biddiw wu yam, nga jox ko loo xamante ni àdduna sépp dañ koy wusi. Bu ko àdduna si wuy see tim dana am ñetti fan ñëpp maanaam suñ borom jël ko.
Loolu leer na, mbokk yi seetaan ñoo ko déggandoo. Léegi sëñ Xaadim, ndax dana nit dana feebar amee lu mel ni rab wala jinne nga faj ko?
Insha allahu rabbi, ndax képp koo xam ne da nga ne da nga may ñaan suñu borom, li nga yor moomoo ko da, maanaam da ngay ñaan. Booy ñaan suñu borom nag dafa am loo xamante ni maam yee ko fi bàyyi. Te it képp koo xamante ni muy rab, muy wàllu lu mu mën a doon, xam nga rab moom mooy jinne rek, maanaam rab mooy jinne, benn lañ. Waaw, arab day wax jinne, olof yi di wax rab, waaye ñoom ñaar ñi benn lañ. Kon képp koo xamante ni looloo tam gaar na la ci kàttanug Yàlla, am na si ñoo xamante ni boo fa jaaree ak moom dana wéraat ba ne cooj.
Léegi ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew di yónnee seeni xaalis ci réew mi, di bëgg ku leen ñaanal ak di bëgg ku leen seetal, ñooñu noo doxee ak ñoom?
Mag ñi dañ daan wax nit ki xool la ba jëkkee ak ñu ne la demal penku, wala ñu ne la demal sowwu, wala ñu ne la ba demal bët gànnaar, wala ñu ne demal saalum.
Maanaam dëkk boo gis ci àdduna, maanaam dafa am rawxaanam. Nit ku ne nekk méngoo nag dëkk sangam, rawxaanam lii la wala lii la. Am na nit ñoo xamante ni buñ doxee jëm bërëb sangam, boo leen fa fekkee da nga xam ne xel fii mënuñ fi amee dara. Léegi nag maanaam réew moo gis ci àdduna, maanaam am na chiffre boo xamante ni maanaam daf koo jàpp ci chiffre boobu, moom nga koy ñaanale ak tur Yàlla boobu noonu. Tey jii boo fi mu toll nii, boo génne woon Amérique, mi ngi doon 262.
Fi mu ne réew yi ci àddina yëpp, réew mu ci ne yor na chiffre am, moom nga bind fii.
Foo mën a gis ci àdduna, xam nañ chiffre am nangam la, xam nañ maanaam dëkk boobu saraxam sangam la, xam nañ dëkk boobu noonu rawxaanam sangam la.
Yéen ñi nekk Amérique, ñoo ngi ci Amérique lañ toll fi mu ne. Ñu dem ci Amérique, chiffre Amérique.
Mi ngi doon 262.
262.
262 yooyu noonu, maanaam ku xam asaraar da ngay mën a xool ne kii kat 262 moom ci boppam nangam la, bërëb sangam laa koy jaaree, sarax sangam lay génne, tur Yàlla sangam laa koy liggéeyale ba suñ borom may ko ndam ca lam bëgg fa mu nekk. Nit nag dana maanaam foo mën a nekk ci àdduna, dafa am loo xamante ni fi mu toll nii boo génnee woon France, mi ngi doon 681. 681 yooyu boo ko jëlee boole kook la nga koy booleel, maanaam génneel ko nit, maanaam jaar kook moom fa nga ko war a jaar ak moom, lam bëgg suñ borom mën na ko fa suturaal foofu mu nekk.
Te ñoom liñ koy booleel, ku la ci woo ngox ko ko.
Képp koo xamante ni jëflante nga ci ak ñun, lañ la war a jaar, fan war a jaar ak yow, danañ fa jaar ak yow ba Yàlla suturaal la, maanaam li nga bëgg nga am ko.
Gars yi ñu ngi may réclamer ni Serigne Khadim dafa jafe, Serigne Khadim dafa jafe gis, Serigne Khadim dafa jafe gis ji daa bari. Léegi loolu lu ko waral? Serigne Khadim li mu yor moo wér, moo tax mu jafe gis wala?
Maanaam bu fekkoon ñaan école la, université lañ ci. Bu fekkoon école la, université lañ ci. Maanaam tur Yàlla ci suñu wayjur lañu ko jëlee, ci suñu kilifa lañu ko jëlee, jëfandikoo ko ba xam ko bu baax, xam fan ciy jaar. Moo tax duñ ko foye. Maanaam képp koo xamante ni maanaam da ngay jóg ngir maanaam foye tur Yàlla, wa ilaa da ngay jóg maanaam ngir maanaam yenn yi jër, maanaam doo ñu mën a gis, ndax maanaam dafa am loo xam ne nu nekk ak nañ koy jëflantee.
Kan nga jàpp ni tey moo jug ngir ban intention la nit di am pour ñëw ci yow ba bañ laa gis?
Intention bu baaxul. Du ma jëflante ku yàq nit, ndax nit maanaam man maanaam du ma am conscience bu toog jaamu Yàlla ba noppi, wa ilaa ma jël samay mbir liggéey ko bari jëmee ko ci doomu aadama, moom du ma ko defal kenn ku Yàlla bind. Waaye lépp loo xamante ni lu baax la luy jariñ doomu aadama, képp koo xamante ni woo nga ma ci, danaa la ci wuyu.
Léegi looy wax ci sëriñ yi koy def, dem ci diw ne yàqal ma diw?
Ñooñu moom seenu mbir la, sëriñ soo sa koy def xëy na seenu mbir la, waaye ku seet diggante moom ak boroomam, seet diggante moom ak yàllam, alxaqu saabitun wa amal baatinu wa in ala fasaixun wa saafilun. Nguurug dëgg dafa dem ba bis penc, waaye nguurug neen bu yëkkati woon ba ci kaw day mujj daanu. Képp koo xamante ni def yaa ngi def nit lu bon, jàppal ne kooku noonu maanaam balaa dee ci àdduna la koy gis, laataa muy dem ëllëg yowmal xiyam.
Ma yow mi ko dem defi de, waaye sëriñ bi ko def sax.
Sëriñ bi ko def moo ciy ëpp jafe-jafe balaa dee gis ko, ak kum mën a doona, moom mooy ëpp jafe-jafe ñëpp. Ndax maanaam gis nga lu bon moom, képp ku ci nekk dama laa wax ne la léegi ne la nguurug dëgg daa dem ba bis penc, waaye nguurug neen bu yëkkati woon ba ca kaw day daanu. Neen moom du dara, te lu dul dëgg mooy neen.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, kooku mooy Serigne Khadim. Léegi dañuy ñëw ak yow ci xew-xew yi xew ci àddina si léegi, rawatina sax Sénégal, yëngataay yi, maanaam réew mi ni mu yëngoo, surtout suñ mbokk politiciens yi. Loolu gan kàddu nga ci am?
Ñooñu noonu dañoo war a xam ne kenn ku ci nekk li ngay def nga seet ko sa diggante ak Yàlla. Looy tuumal nit wala looy waxal nit mu doon sa diggante ak Yàlla, kooko ñu koy waxalati mu xool diggante moom ak Yàlla. Loolu rek laa ciy wax, waaye du ma sori ci ñoom, ndax kenn ku ci nekk ca ñoom ñooñu, kenn ku ci ne xam naa la.
Léegi sëñ Khadim, yor nga mbërum làmb, mbër yi di bëre ñii seeni combat jib, muy Ama Baldé, Modou Lo, Lac de Guiers, Eumeu Sène, Balla Gaye, Bombardier, kan nga ci yor ak kan nga ci ëpp yaakaar ci ñoom juróom benni mbër yooyu?
Xam nga nit moom doo yor kenn taxaw ci télé neen maa yor diw. Gis nga ñaan asaraar bañ koy wax mooy mbóot. Mbóot nag maanaam am na loo xamante ni mënoo taxaw di ko wuññi lépp. Même lii ñuy wax sax dina mën a am lu ñu wax, am lu ñu denc ci ñaan. Am na loo xamante ni kenn du ko génne. Doo yor nit tey nga taxaw ci télé ne maa yor diw, waaye ka nga xamante ni Yàlla dogal na ñu jëflante ak moom, insha Allahu rabbi am nañ ca kooku maanaam yaakaar. Waaye nag duñ wax kenn ne jëflante nañoo ak diw wala jëflante nañoo ak diw.
Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, Serigne Khadim lañ leen andil tey, Serigne Khadim Dieng, borom def gis, turandoo borom jumaa ji, kooku lañ leen andil tey. Sëñ Khadim nag, gis nañ ni saa yi bu ñu ñëwee sa kër, doo ñëw ba ñibbi te daje woo fi ak kuñ naan célébrité la, moo xam jànkat la wala waykatu àddina yi la wala mbërum lam wala théâtre kat. Loolu lan la? Teraanga ji ngi leen di defal la wala ñaan yi ngi leen di jox?
Kenn ku nekk boo ñëwee soxla teraanga te mu fekk ñoo ak ñun, maanaam ñu defal la ko. Boo amee sa yittey boppatim, maanaam di ñaan lu am sa aajoy boppatim, maanaam boo ñëwee lañ ci man ñu def ko, incha Allah.
Tey di nga ma ñaanal man.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Maanaam ndax nit ku nekk, maanaam suñ borom dana la dalay boole ak ñëpp, maanaam bu la joxee njariñ. Jàpp nañ ne nag am na loo xamante ni suñ borom dimbalee nañu ko te mi ngi fi. Ña ko xam nag, Yàlla dogal na ne ñi ngi ñëw di ko fi wut. Te it ku ñëw, insha Allahu rabbi, lan ca man danañ ko ci def ba suñ borom suturaal ñu ca loola. Muy teraanga suñu poos wa ilaa suñu xam-xam. Lu mu ci mën a doona daal, saa bu ñu jëflanteeg nit ki ak ku mën a doon, lan ca mën danañ ko def.
Xam-xam bu rëy nu mu la dikkee, da nga ko doon wala da nga koo jàng?
Doon na ci suñuy maam, am ci ndigal ci suñuy kilifa.
It dem jàngi ko.
Xam-xam boo maanaam doo ko téye fenn rek. Fu mu nekk ci àdduna, maanaam da nga ko war a jëli ji indi ko. Bu fekkee da ngaa bëgg maanaam jariñ nit ñi, maanaam fu mu nekk ci àdduna, boo ko xamee jëli ko ñëw indi ko. Ndax xam-xam moom njariñ rek la. Njariñ nag maanaam képp ku ko yor da ngay xool fu mu mën a ne ci àdduna, maanaam nga dem jëli ko indi ko ngir jariñ nit ñi.
Dañ leen di bàyyi mu ak moom mu wax leen yan numéro ngeen koy jotee ku bëgg jot Sëñ Xaadim ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam naa ni nag da nga insisté, waaye jar na ko, ndax la mu saf ka ko macc ko xam te wax ju yegg dafa ko moom. Sëñ Xaadim, yan numéro leen la mën a jotee?
Benn numéro rek mooy 195 98 19, 77 195 98 19. Ku ne ci soxla rek, insha Allahu rabbi, boo ñu wooyee, bu Yàlla dogalee nga mën ñoo jot, danañ mën a jëflante incha Allah.
Li leen andiloon tey ci seen émission pajum cosaan, premier numéro la nag, man ak Serigne Khadim, waaye yaneen a ngi ci kanam yoo xamante ni dañ doon tàmbali rek ngir may leen benn exclusivité boo xamante ni Serigne Khadim réeroon na, kenn gisu ko, kenn mënu koo teg bët fenn. Man nag maa ko génn ci seen émission bii di émission pajum cosaan. Kon ñu teg foofu seen baaraam ba beneen numéro, incha Allah.